Parle, ñu ngi nemmeeku li nga xamante ni si moo daal nekk des affrontements. Tout le monde nag ñuy wax ay médiation bu ko defee situation bu yam fi. Mais alors ñi nga xamante ni si ñu ngi dégager la responsabilité du premier ministre, nu yoonam nekku ci. Bu ñuy wax nañu wax ak le président. Est-ce que justement jamono ji moom, que soit mu nekk yow, mu nekk ñun, ñun ñëpp gëm nañ ci responsabilité engagé na ci wàllu justement pour jàmm mën a dellu si université? C'est pas l'heure des divisions, mais li ñu toll mooy union pour mbir mi mën a jeex.
Waaw, ñëpp a leen yërëm, étudiants yi, mais booy seet yërëm bi day am ab maanaam doo leen mën a yërëm ba mu jeex, parce que daa am ku ñu fi jële jëndee ko keneen. Te nag ku ne nag booy xëccoo diw na ma jur, bu la diw juree lu mu lay teg, maanaam na nga ko muñ. Loolu laay wax première partie. Deuxième bi, xam nga état bi ñii ni muy booy xool gouvernement bi fi ne, booy seetu da ngay wax ne est-ce que ñoom nawloo nañ étudiants yi quoi? Parce que man, Le Peuple yéenekaay bind na ko, mu ne Macky Sall 82 milliards la doon jël def ko ci étudiants yi. Léegi ñoom nañ jël xaaj bi sax, comme ñoom nee nañ mbébétu étudiants yi ñoom ñoo ko mën a faj, nañ jël xaaju Macky Sall lam daan def jox ko étudiants yi, parce que étudiant mosoo gis étudiant boo xam ne day xeex 2000 pour ñu fay ko ko, nga fay ko 1000 francs mu continuer di xeex. Ñoom xaaju la Macky Sall doon def rek. Ñoom comme Macky da doon voté 82 milliards di ko jox étudiant, léegi ngir Yàlla war a sóoli nañ jël 80 milliards sax jox ko étudiant yi, ndax jàpp naa ne bu boobaa xeex bi dina dakk. Beneen bi, xam nga dañuy wax naan ay ñu ne Afrique, université Cheikh Anta Diop bu Dakar mooy meilleure université d'Afrique. Dafa dañ. Slogan boobu dañ na depuis l'arrivée au pouvoir de ces gens-là, parce que dañ na léegi nekkatul meilleure université d'Afrique, jëlul sax maanaam première au niveau d'Afrique de l'Ouest. Maanaam kon thèse boobu na dañ. Maanaam li fay jot am rek day wane ne Sénégal nekkatut maanaam siège bi nga xamante ne gën gi université. Université Kwame Nkrumah moo ñu jiitu fuuf ci Afrique. Université of Ghana moo ñu jiitu fuuf ci Afrique. Léegi nag kan moo ko yàq? La maanaam la baaxoon la ñu nawoon, kan moo ko yàq? Parce que aji nee naa la maanaam gis nga état bi dañoo fexe ba buñ dooroon président au delà ci biti Afrique mu ñëw làqatu see Sénégal. Président bu ñëw day bëgg fu coup d'état am ñu làq la pour ñu ne Sénégal mooy dëkku teranga. Léegi étudiants yi dëkk maanaam extérieur amuñu droit maanaam sentiratuñu seen bopp ñëw làqatu soo fii. Dañ ko am, mais ñoom seen diggante président yi, seen mbootaay yi la ñuy permettre comme ku am naqar ci biti ñëw ci biir, mais sa moromu étudiant awma droit doon étudiant maanaam li nga xamante ne moom mooy am naqar ci biti ñëw fii nii. Loolu la ñuy wax. Kon ñaam seen biir lañ koy defante. Beneen bi, xam nga Macky Sall la mosut a jàppee université comme département. Erreur bi nag foofu la ñii département lañ jàppee université. Macky Sall gis nga UCAD université ministère la ko jàppee woon, parce que boo jëlee 82 milliards moom moo ëpp fii, moom moo ëpp fuuf budget ministère de la culture pour année 2026, parce que Amadou Ba bi culture am 28 300 milliards lañ ko jox. Macky Sall doon jël 80 000 82 milliards di ko def université. Ça veut dire au delà Pastef bu ñu jàppee li nga xamante mooy université comme benn daara bu suufe, Macky Sall daf ko jàppe woon ab ministère boo xamante ne maanaam xeebul étudiant, xam na ci lu mu jaar. Léegi man da mosu moon a xam ne ab ministère dinañ jël 300 000 milliards def ko ci université, parce que moom lañ votel ministère de l'enseignement supérieur. Léegi dañ ñu wax maanaam parce que votel nit budget moom mooy yow nga def compte rendu ne lii boo leen ma ko joxee maanaam mbir mi dina dox. Mais ñu votel la 316 milliards yoo xamante ne pour benn at seulement, yow mënoo maanaam fexe ba étudiants yi maanaam nga daal di leen satisfaire. Loolu c'est décevant. Loolu war la haute trahison la, maanaam décourager njàng la. Parce que réew mi laa gis maanaam mu mel ni nguur gi dañuy décourager loo maanaam képp koo xamante ne yaa ngi nekk université, parce que seen ministre bi nga xamante ne kenn gënu ko miin université, moom dégg nga la mu wax, nee na nit bu defee première année, deuxième année ba war a def troisième année, waruñ la fay bourse. Ma ne loolu mooy yow booy passé ci njàng duñ la fay bourse, mais demal nga redoubler, parce que nit da nga koy jox effort kay, buy def effort ngir jàng nga koy récompenser. Xam nga femme bi wax ne in fële nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Assemblée nationale, nee naa la thèse jàmbur la sàcc, parce que y a un grand penseur qui dit que la note, c'est le salaire d'un étudiant. Maanaam étudiant warut a am xaalis, warut a am bëgg-bëgg, warut a am lu muy dem, warut a def dara, maanaam na jàng rek, bu jàngee après na jibbi. Loolu nag mënut a am ci réew mi, parce que wax dëgg neex Yàlla, nit mënoo def maanaam di jàng, di jàng, di jàng, di jàng bañ war a mën a jël.
Jox la sa bourse di la dawloo ci loo xamante ne teguñ ko fenn. Beneen bi, xam nga ñoom échange bi ñuy def del xool boo tax li am assemblée, dama foog ni sax dil lay gën a ndiroo wala gëmuñu ko. Comme gis nañ ne étudiants yi ñu ngi xeex te xeexu étudiants yi mooy dëgg, ñu bëgg indi beneen xeex assemblée pour média bi viré wu ñu ne assemblée ñu ngi xeex, bàyyi xeexu étudiants yi. Képp kuy presse nay couvrir maanaam xeexu étudiants yi, parce que mooy xeexu askan bi. Ñëla nga ne maanaam au moins dañuy xeex te boo laambee seen poste 1 million 300 wala 1 million 500 dañuy fayee ko. Mais ki nga xamante ne 40 000 lay xaal, ñun média ñooñu la ñuy dem couvrir. Maanaam ñun ça nous importe peu pour ñaari maire yuy xeex assemblée wala ñaar nit, ñaar ñii di xeex ngir 40 000, dam leen di dem couvrir, bàyyi ñi nga xamante ne ay 1 million la ñuy fayee ko. Loolu du ñu ko def. Mais pour déguiser le peuple, après ñuy créer benn xeex, xeexu université la ñuy couvrir, mais du xeexu Assemblée nationale, parce que yor nañ ab peyor.
Assemblée après dinañ ci ñëw ci kanam, mais dañuy desandi biir université. Cheikh, ba tey la fa xew mu nekk li nga xamante moo nekk ay blessé. Alors bala may jox Assane, Cheikh, li nga xamante ni si xew na mu nekk ay étudiants yu fa blessé ak ñi nga xamante ni si moom moo nekk des forces de l'ordre. Déjà 16 étudiants am nañ ci ay gaañ-gaañ ak 4 ñoo nga xamante ni si ay policiers lañu ci biir campus. Et aussi dogal bi nga xamante ni si moom recteur bi jël na ko, autorisé ñi nga xamante ni ñoo nekk policiers ñu dugg ci biir kii bi, ci biir campus. Est-ce que loolu benn dérive bu nga xamante ni si mën na nekk danger?
Waaw, danger bi danger la, gàcce la, musiba la. Parce que université Cheikh Anta Diop, titre la doon joxe, mais daanutu woon, maanaam c'était pas un milieu sanglant boo xamante ne dóor bal. Gis nga waa ji la di Malick booy Malick boobu mu ne force de l'ordre yi bal blanc la ñuy dóor. Université da doon décorer l'ancien président, actuel président bu Afrique du Sud. Docteur bi nga xamante ne maanaam titre docteur, maanaam dox nañ ko fi ab titrage, primé ko. Nelson Mandela 30 ans ci ginnaaw, université darajal na ko, maanaam jox ko maanaam li nga xamante ne moom mooy ab titrage. Kon maanaam bannière Afrique dañoo ubbeeku woon pour loolu. Mais léegi lan moo indi xeex bi? Léegi yow mënuma comprendre, yow booy def cours ci ay maanaam ci ay briques ngay toog. Man nangu woon naa sax étudiant bi nga fexe ba teg ko dans des bonnes conditions, ba buy xeexati bourse nga ne ko: ah, Macky Sall de, bi ngeen di jàng ay briques ngeen doon toog di jàng. Mais comme defal naa briques ya, def naa ko, soppi naa ko muy ay banc. La ngeen dañu waroon fay ci bourse moom moo dem maanaam ci seen bërëbu njàngukaay. Mais yow la fi Macky bàyyoon, li pire nga fi gën a maanaam encouragé mooy que ne briques yañ taan toog ñu ngi fay toog ba tey. Étudiants yi maanaam surpeuplement lañ am. Étudiant maanaam weerukaay sax amuñu ko, ci seen gazon yi la ñuy weer. Muy benn. Deuxième bi, Macky maanaam defoon bourse yi maanaam def ko 75, yow ngay ñëw garaaw garaaw, xamoo dara ci digital, naan da ngay digitaliser maanaam ay jënd ticket. Te xam nga loolu étudiants yi nee nañ bu boobaa amical bi amoon seen diggante day dañ. Parce que koo xam ne maanaam connexion day tëj ci moom sax, nga koy imposer naan ko maanaam ay dañuy digitaliser. Loolu heure université dama ne. Xam nga démb yaa ngi fi junj nga ne dañoo jóge ci Cheikh Anta Diop à Cheikh Bara Ndiaye. Mais wax dëgg neex Yàlla, nañ dindi li nga xamante ne mooy kii bële, maanaam photo Cheikh Anta Diop bi ñu taf ca buntu université. Parce que photo bi famem ñoo ci njëkk a doon ñoo xamante ne métit lañ ciy am. Parce que kenn bëggul ñu jël sa baay tuddee ko milieu boo xamante ne chaque jour dañuy xeex, chaque jour nit ñi dañuy jàng, nga war leen fay, yor seen payoor te defoo ko. Man mënuma concevoir loolu quoi. Et puis loolu tricherie intellectuelle la boo xamante ne ki ñu tuddee mbir mi maanaam méngawul ak li fay am. Waaw.
Waaw, alors mais Cheikh, la responsabilité de l'État est engagée actuellement. Quelles sont les mesures yu ñu war a mën a teg daa pour sauver li nga xam ne moo nekk l'année?
Non, amuñu ay mesures. Xam nga luy mesure aji? C'est-à-dire mesure, yow mënoo comprendre tey nga ne da ngay def organiser maanaam événement sportif bi gën a rëy ci àdduna bi, te yow ci sa biir maanaam njàngum dëkk, parce que sport loisir la quoi, sport maanaam dernier rempart la ci dëkk. Mais yow yaa ngi xëccoo àdduna bi pour wane ne maanaam ay jeunes lañ, pour ñu ne parti au pouvoir Pastef ñoo fi organiser JOJ, alors que yow say étudiants maanaam nekkuñu en bon état. Loolu c'est de la tricherie intellectuelle.
Vraiment.
Léegi ñoom amuñu ci pexe, parce que comme ñun ñoo toog ci plateau yi ne projet amut, plan de redressement amut, vision 2050 amut. Léegi li gën a rëy buñ ci amut maanaam pexe, li gën a ndaw wax noppi. Man dama jàpp ne étudiants yi kay ñooy dem ba ci biir, comme la Dabaax waxoon: est-ce que bëgg ngeen ma dalal? Dabaax dalal leen, mu ne leen dàq leen guerre kii bi li nga xamante mooy grève bi. Mais la ma gëm ba gëm, ñii duñ ci indi pexe.
Parce que gisuma fi pexe, parce que pexe rek dañ waxoon dañuy wàññi carburant, defuñu ko. Pour pexe rek, lan lañ waxoon? Centre bi ñu waxoon dañ koy inaugurer fële nga xamante mooy ca Casa fële Kër Massar. Defuñu ko. Pexe pour pexe yooyu noonu, maanaam li gën a néew amuñu ci pexe bay am pexe ci wàllum étudiants yi. Te xam naa ne ñoom ñu ngi koy rëccu, parce que gis nga booy bi nga xamante ne da doon taal di grève université. Bi ko Macky Sall dàqee université bi, ñoom Ousmane Sonko ñëw au pouvoir, da leen di woo, duñ ko jël téléphone. Da koy rëccu. Kon ça veut dire nañ xam ne ñoom ñoo xool ndey bu leen neex ne kaay jur ma bi leen état bii nii juree, état pastefien. Ndey nag nu mu la juree noonu la lay nampale ah.
Waaw, loolu la, loolu la ki mun ci dara. Cheikh, merci beaucoup. Alors Assane, ci li nga xamante des na ba tey ci université bi, grève bi déjà lii, est-ce que du léegi nii sax ñoom ñëpp ñu ci xeex bi, lan moo nar a nekk?